Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil habli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bisu tedd bi di Journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba. Muy lu am solo, lu mat a bàyyi xel itam, ngir li mu liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko xeet wi, dafa jot sëkk ñu feeñal ko, fésal ko ba ñépp am ngeen mën ko jariñoo. Ñuy sant itam mbokk yi nga xam ne def na ci seen yitte ba diiru at mépp ñu di ko waajal, di ko taxawu, di ko defee ci anam goo xam ne dëppoo naag ki ñu koy defal. Bu ci tuddee sëñ Seexuna Mbàkke bi suñu wet, kon tuddaale nañ mbooloo mépp. Ñu ñaan Yàlla ñu yàgg ko woote, yàgg leen ci fekk, te lépp moom ñi ngi koy defal mu Sëñ Tuubaa mu gërëm ko. Mu mel nag tomb bi nga xam ne moom la ñu wax ne ci la ñuy waxtaan mooy lislaam ak jàmm, l'islam et la paix. L'islam ci boppam mooy jàmm, ndax baatub islam bi ñu ko xamee, baatub islam mi ngi jóge ci baatub assalaam, te assalaam mooy tekki jàmm. Su dee waxtaan wi nag, lépp dañ koy tënk rek ci ñetti waxi Sëriñ Tuubaa, ñetti waxi Sëriñ Tuubaa. Benn bi ci la Wàdd Murid jeexale léegi, mooy kii nuyoog moom, nuyoo sëñ bi di jàmmante woon naa ko sëñ bi mbaa jàmm rek. Sëñ bi ndax xam nga luy jàmm? Mu ne teg. Sëñ bi ne ko jàmm mooy jaamu Yàlla, ndax barab buñ ko du defee su fa jàmm njëkkee it du fa mucc. Loolu dañ ci dellusi, ndax bu ñu xoolee lislaam léppam jàmm lay tegtale. Ñaareel waxam ji mooy lim masa wax ne fekk dafa xëy si ci daara ji waxtu fajar, ne leen mbaa biddanti wu leen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ko bëgg a wërsëg de daaw ko def, waaye tey nag dama leen bëgg a jox gàllaaju tul. Daal tul nag mooy der bu dëgër, ne ndax bëgg ngeen? Ñu ne ko waaw. Mu daal di maasale tomb ñetti tomb, ne bul wax kenn lu bon, bul def kenn lu bon, bul yéene kenn lu bon. Kon ku la def lu bon lii, mbaa mu wax la lu bon lii, mbaa mu yéene lu bon lii, ca moom rek lay dellu. Daal ne tu la ngoog joxe ne su ngeen ko takkee du toj. Waxtaan yi kon dana génn ci biir wax jooju. Ñetteel wax ji mooy Sëñ Tuubaa daa waxoon ne juboo naag sama borom ci yett, juboog samay morom ci yett. Juboo naag sama borom ci lu ma digal ma def ko, lu ma tere ma ba ko, lu mu dogal mu neex ma. Juboo naag samay morom ci lu ma am bokk ak ñoom, lu ñu am ma bàyyee leen ko, te ku ma ci tooñ ma jégal. Kon mooy non violence. Bu ñu xoolee nag dellusi ci lislaam, bu ñu xoolee njàlbéenu lislaam, ku ne xam ne sunu Boroom dafa yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem xeet wi.
Jox ko diine joo xam ne jàmm la ko tuddi, ndax nee naa léegi al islaam mi ngi ci jóge ci baatu assalaam bee tekk jàmm, ko jox ko diine jàmm, woote loo ko, mu woote jamono joo xam ne penk ak sowu da fees dell ci ak ceddo. Yàlla yabal ko ci xeet woo xam ne xeet wu dëgër ay xol lañu, xeet wu fittir lañu, xeet wu dëgër bopp lañu. Yàlla yónni ko ci ñoom ngir mu woote lislaam. Te bi nga ko yónnit booba ndaw la, ay atam bariwut, ndax Yàlla nga ko yónni ci 40 atam, te ña ko njëkk wuy ñëpp moo leen mag. Mu wax ne bu'istu bil hanif li si tamha, Yàlla dama yónni jox ma diine ji gën ci diine yi, diine ji gën a jub, gën a sell, gën a maandu. Waaye bi ma wootee mag ñépp dañ maa wedd, ndaw ñi rek ñoo ma gëm, ñoo ma topp, ñoo ma jàppale. Bu'istu bil hanifi li si samha fa xaalafani shabab wa xaalafani shuyukh. Nee naa léegi ci 40 atam la ko Yàlla yónni, te ñi ko njëkk a gëm ñépp moo leen mag. Kon man nga ne génération l'islam bu njëkk ñépp ay ndaw lañu woon. Mu nekk ci biir dëkk boo xam ne ña fa dëkk ay kàngam lañu, di boroomi xam-xam, di boroomi alal, di boroomi baat, ba noppi weddi ko, wëlbati ko di ko xeex. Ñoom ñi ab kuréel bu tuuti da ay ndaw tekke ne ci seen biir, bëgg fa dund seen diine, bëgg koo dundal, bëgg ko tasaare. Loolu moo tax lislaam ci njalbeen jafe-jafe bu nekk jàkkat dañu moom. Bundu xataal nañ leen, dóor nañ leen, embargo nañ leen, ba am ci sax ñu faat seen bakkan, ku mel ni Sumayya mi njëkk a faat bakkanam ak borom kër mi Yaasir. Am ci ñu teg fitna yu méttee métt, ku mel ni Bilaal ibn Rabaax, ku mel ni Suhayb al-Farisi, ku mel ni Xabaab, Abdullah ibn Mas'ud, ak doxante bi nekkoon Makka yëpp, fitna ju nekk ñu teg leen ko ngir ne dañoo gëm jeneen diine ju dul xërëm yi gëmoon ñoom. Dafa suñ borom digal leen fayu. Loolaa taxoon yéen saa su jox leen digal ne leen ngeen génn ndànk dem Éthiopie, ndax buur a nga fa boo xam ne bu maandu la, du nangu ko xor ñañal kenn ci wetam. Loo tax def nañ gàddaay na ñaari yoon dem Éthiopie. Dañoo njëkk a gàddaay dem ba yàgg ñu dégg ñu ne Quraysh dugg nañ ci lislaam, ñu dee si nekkate loolu ay wax la woon, fekk nañ wàllu gën a ay, ñu delluwaat bañ delloo topp ba dégg ne Yàlla joxe ndigal a gàddaay dem Madina, ñu jaare ko dem Madina Munawwara. Loolu lépp bëgg jàmm ko waral. Keroog bi ñuy rey Sumayya ak Yaasir, la ñu saa sa wax rek mooy sabran jamilan ahla Yaasir fa inna maw'idakumul janna. Yéen njabootu Yaasir, na ngeen muñ rek te xam ne sama rendez-vous ak yéen ëllëg mooy aljanna. Kon lislaam buñ xoolee sa foofu ñu ko jaar te lépp taxut mu fayu, loolu day tegtale lislaam jàmm rek la jàll bi. Waaye de bi dee Madina itam ba lislaam dëgër, ñu bari wuy si leen, suñu Boroom ne leen nag fayu leen. Waaye ba mu leen ne fayu leen, dafa teg ne ñi nga xam ne sun duñu gëmuñ Yàlla waaye sonaluñ leen, génnewuñ leen seeni kër, xeexuñu leen, yàqaluñ leen, na ngeen bu leen kenn laal. Waaye ña leen génne seeni kër, nangu seeni alal, walbati ko leen nag fayu ci ñoom, muy waa Màkka. Fayu nga it tegtali dafa indi musiba dee, waaye dafa ko indi dafay day buntu jàmm. Lu tax muy buntu jàmm mooy ñoom gannaaw ay jàmbur lañ nekk ci seen diine, ma ne sax nag ñu leen buntu xataal, di leen xeex, di daj seen kaw, léegi ñu leen ko def. Kon boo wonu sa doole nag wane nii laa toll, loolu day sax bu fa day sax ci den nopp. Waaye boo ñëwee nag ba dal ci seen kaw, gañe leen ay yoon yoon, dañ xam ne kat kii lim nekk dëgg nañ ba dañ tey ci yow. Kon bunt la woon ngir wut jàmm.
Waaye nekkutoon buntu xeex ngir indi waay. Te loolu gis nañ lam feeñal mooy bi nga xamee ne topp nañ loolee ba fatxu Makka, baa ngi ci fatxu Makka nga ñu sax si ñëw naag mbooloo mu dul jeex, waa Makka gépp ñu wër leen ndomba. Yow sax laaj leen ne leen ana looy na xalaat mu laa namu ci yéen? Ñu ne ko yow de ku tedd nga, doom mbokk mu tedd, doom mbokk mu tedd. Mooy leen idhabu fa antum mutlaqa, yéen ñëpp dem leen, jéggal naa leen. Nga xam ne keroog su joxe woon ndigal waa Makka du ju doy, foofu leen di rey benn yoon bu jax. Waaye ba mu leen jekkoo gis nga dafa jéggal. Loolu moo doon lu am solo ci sax mooy al afwu inda al maqdira, mooy mën a fay ba noppi jéggale. Xam nga am na jéggale ko ñàkk pexe la, su fekkee da nga mënalu dara jéggal ba nga amul pexe, waaye ki nga xam ne mën ngaa fayu, am nga kàttan gi, am nga doole gi, am man-man ba noppi jéggale, loolu mooy dëgg-dëgg jéggale. Yow sax kon ci seen bëgg jàmm tax na loolu rek ci sax ki nga xam ne itam mooy bu ñu xoolee jëflanteem yépp loolu la ci feeñal. Ci Madina benn yahut mas naa ñëw ci saasam fekk ko ci lu mel ni benn yéen mu tëdd nelaw moom kepp, benn saxaaba niw ko, mu ñëw taxaw tim ko bocc jaaseem ba noppi door koo yee, xàcc ba noppi door koo yee, ne ko tey de maag yow rek la, ana tey kan moo mën a teema, kan moo mën a teema rey? Sax ne fojjet ne ko jàkk xool ak fit wi mu àndoon ak ragal yàlla gi, ne ko Allah. Bi tuddee turu yàlla dafa tiit moom di lox ba jaasi ji rot. Yéen daal jël jaasi ci tax di naka yoon ana kan moo dox sa diggante? Mu ne ko kon xayra aaxidin, maa doon ki gën rek ci ko jàpp sa noonu, ña jàpp seen doon ko ci gën. Mu ne ko demal, jéggal naa. Xam ne kon yooyu yëpp buñ ko toppee benn par benn mën naa bari lool. Benn arab yi mas na ko dikkal ñu ak fekk mu taw mu poñe ko ba gësam ko ne ko daa bëgg xam dund bi dund bi yàlla moomu ko, daa bëgg nga safal ma sa ñaari giléem yi ci dund bi ma yóbbu. Ne tekk ba bàyyi ko, ma ne ko dëgg la de, dund bi dund bi yàlla, ma ne jaamu yàlla laa, waaye tooñ nga ma ci nii nga ma def, su ma fay woon nag. Mu ne ko yow moom xam naa ne doo fay. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko da nga doon toppante. Mu dal di ree ne safal leen ko génn giléem ci tànn ma safal bi ci des ci ak dugub. Nga xam ne kon kay gis nga fi mu ko jaara moom ak ni mu fayoo. Biñ ci mujj ci kooku wet mooy benn yahud ma soo ko fekk ci biir saxaaba yi mu toog, mu pañe ko ba xaw koo xerandi, ne ko yéen doomi Abdul Mutalib du ngeen fay bor, fay ma sama bor bi. Si naaw mu dal di ju gëdd ko ba waa ji tiit. Yéen tamit ne tekk ba lépp dal. Mu ne ko Omar, ni nga doxaleeg waa ji di bëgg ni ma bëggoon doxaleeg moom, mooy man dama ko ameel bor mu ñëw di ma fayu, kon danga maa waroon a wax ne ma fayal bor, mooy nga digal ko mu rafetal nu muy fayoo bor. Daan ne ko bor bi ñu waxante woon, maanaam bis ñu waxante des na 3 fan, bis ñu waxante woon ci war ko des na 3 fan, daal koy fay ca saasa, tegalaat ko ci ñetti àndaar ngir neexale ko ci gëdd gi Sidna Omar gëdd. Loolu def naa kon mooy gën ci kuy wutkatu jàmm. Lislaam it boo xoolee la muy digle lépp ci xàqi dëkkandoo, ci xàqi ak bokk, ci xàqi jëflante ak bépp pas-pas bu ñuy fasante, dañu xool ne jàmm la cay jublu. La ci jiitu ci xàq yi mu digle mooy nuyoo. Nuyoo, yenn saa sama saa wax ne du ngeen am lu baax li fekk gëmu leen, du ngeen gëm muccit li fekk bëggante wu leen. Xanaa duma leen digal loo xam su ngeen ko defee da ngeen bëggante. Ñu ne ko mooy de, mu ne ifsu salaama, mooy dee leen siwal nuyu seen diggante. Ba ne ko ci baatu nuyoo sax jàmm la ci waxante, mooy assalaam. Da nga ñu ko assalaamu aleykum, yàlla na jàmm nekk ci yéen.
Mooy la wa aleykum salaam, yéen yàlla jàmm nekk ci yéen. Nga xam ne kon nuyoo ba ñu nuyoo sax jàmm lay firndeel. Moo tax yow sax sa waxoon ne xaraam na ci ñaari jullit ñu meroo lu ëpp 3 fan. Su ëppee 3 fan ku ca faatu ci ñoom sawara la jëm. Daa di wax ne su matee 3 fan ka ca gën moroomam na fexe ba jubóog moom. Nam koy defee mooy saa bu ko rombee na ko nuyu. Ka lay ñaanal jàmm kay ku ne xam na ne yéene wala lu bon soo ko fayee loolu de mën na da jeexale ci seen diggante. Suñu boo wax ne itam ëllëg bis penc wala sax ci aljanna baat yi ñu nuyu assalaam la, assalaam tahiyyatuhum fiha salaam la ñuy nuyoo te mooy kon nag da nga salaam mën naa la salaam. Bañ ko ba aljanna sax am ca kër gu xam daaru salaam la ko tudd, mooy këru jàmm. Am na ci aljanna kër gu tudd këru jàmm mooy daaru salaam. Loolu lépp day woon kon lislaam lépp jàmm leen. Kon nuyoo mooy bi jiitu ci xàq ñuy fasante. Suñu xoolee la wa diggante jullit ak moroomam, yéen saa sa waxoon ne xaqul muslimi alal muslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa irduhu. Jullit bu nekk xaraam na ci moroom jullitam muy tuur deretam. Jullit bu nekk xaraam na ci moroom jullitam muy jalgati alalam. Jullit bu nekk xaraam na ci moroom jullitam muy mu koy yàqal ab deram. Yàqal ab deram mooy di ko wax lu ñaaw ci teewam wala ngi di ko waxal lu ñaaw fu mu nekkut. Loolu xaraam na ci jullit bu nekk. Kon mooy ku nekk rek war ngaa sàmm sa xàqi moroom, mooy tax ànd ba rafet. La ca topp mooy lislaam buy digle ne ñi gëm yàlla ñépp ay bokk lañu, te digal naa leen nañu sàmm bokk googee, nañ ko dëgëral, nañ ko rafetal, mooy bëgg jàmm na ci suñ biir moo tax. Innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon ku jàpp ci inna ak innama du noon ak benn jullit. Man ittaxada inna wa innama fala yuaadi musliman. Inna mu jublu ca inna shaytaan lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Seytaan bu sañoon saa su nekk ngànnaay di jóg ñuy xeex ak xuloo ko dal ci ak a yàq. Mu ne ko gannaaw suñu doon neewoon na bu yàgg seytaane seenum noonu la, neen ko jàppeem noonu te xam sab noon genn wala mucc la ci moom. Soo xasee xam ne kii sab noon rek am nga genn wala mucc ci moom, mucc ci pexeem, ndax da koy bàyyi xel. Te su moom yee nanu neen diw sàngam mooy seen noon, kon nag ko bàyyi xel. Mu jublu ci innama ji, innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Mu ne ko jàpp ci ñaar yi du noonu benn jullit. Lu tax? Saa bu xaar ma yàlla bëggee dox sa digg sa mbokk, sa mbokkum jullit, dara nar koo yàq, neel xaa sama borom kat teewoon naa yee ci na seytaane bi yàqal, xam naa kon seytaane bëgg a yàqal rek. Nga toroxal seytaane, na nga koy toroxale mooy fexe bi lim bëgg mooy teqi la sa mbokk bi ba jàmm. Jël nag innamaa ji teg ci sa kanam ne gannaaw suñu borom neewoon na ma ki ma bokkal gëm yàlla sama mbokk la, te nee na man naa yéwénal bokk fa ba yàqu, kon nag naa def leen sama borom digal. Mu ne ma tax ko jàpp ñaar yooyu doon noonu benn jullit. Kon ñaareel ba ci yu ñuy sàmm ngir mën a jàmm am mooy bokkoo. Bokkoo yéeg ne ku gëm yàlla ku ne sa mbokk la, sa mbokkum jullita, nga sàmm li seen diggante. Bokk na la ñu sàmm itam mooy kenn ku nekk de fexe jikkowoo jikkoy sang. Jikkoy sang dafa am jikko yoo xam ne sunu da ko tuddee lislaam dañ koy tuddee al axlaaq as sunniya, léeg-léeg ñu tuddee al axlaaq al muhammadiya. Muy ñetti jikko yoo xam ne sun borom buy tagg yu sa baraa ko innaka la ala xuluqin azim, ñetti jikko yooyu moo tax buy tagg yu sa ci jikko, ñetti jikko yooyu moo tax. Waaye day yu jafe nag yoo xam ne sang képp moo koy jikkoo, moo tax moo koy tuddee jikkoy sang. Mooy lan?
Di jokk ko la dog, tey jox ko la xañ, di jéggal ko la tooñ. Ñett yu jafe: jokk ko la dog, jox ko la xañ, jéggal ko la tooñ. Kii ka sa mbokka wala sa mbokk leen dara, waaye sa mbokkum jullita, waaye moom daa mel ni ko la effacé ci mbiram, yow boole ko ci sa lépp. Kon mooy dog na la, yow nga jokk ko. Moom kat dara du jóge ci moom ñëw ci yow, waaye yow loo am bokk ko moom. Kon xañ na la, waaye yaa ngi koy jox, mu dëkkee laa tooñ, nga dëkk ko jéggal. Loolu moo ji koy sang. Mooy li ma ne ci Sëñ Tuubaa la ma waxoon ne juboo naa ak sama borom ci yet, juboo ak sama morom ci yet, juboo naa ak sama borom ci lu mu digle ma def ko, lu mu teree ma ba ko, lu mu dogal mu neex ma. Juboo naa ak samay morom ci lu am bokk ak ñoom, lu ñu am ma bàyyee leen ko, te ko ci tooñ ma jégal, te moom du ci tooñ kenn. Kon lu muy dëgg dëgg ci koy sang. Jéggale gën a mooy li ci ëpp solo, mooy jéggale. Jéggale lu am solo la. Suñu doon newoon na fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ku jéggale te yéwénal day, Yàlla dong nga am payam. Kon jéggale lu am solo la, lu am solo la. Donte mënoo jéggale nga bañ a fayonte ba bàyyee Yàlla. Ndax yoon saa sa waxoon na ne man zalamahu ahadun fa sabara wa xaluma fa inna Allaha taala alqadira yansiu lahu ma kan li zalimi min ni'am. Képp ku ñu tooñ mu muñ bañ a fayantoo, Yàlla mi am kàttan dana rocc xéewalu ka tooñ jox ko ka ñu tooñ. Kon boo mënta jéggale nga muñ bañ a fayantoo. Sëriñ Tuubaa gis nga ne fi mu jaar ak ay noonam, ñu génne ko, bundu xataal ko, lu ñu xam ci luy faat bakkan rek jaar nañ fa Sëriñ Tuubaa. Mboolem lu ñu mës a def nit mu faatu, def na ko Sëriñ Tuubaa. Yóbbu nañ ko àll boo xam ne dégg ya fa nekk kum jam da ngay faatu, tey dégg yi kese la. Rab ya fa nekk kuñ jam da ngay faatu, yooyu ya fa nekk képp kuñ matt nga faatu. Mu am fa nangami at. Gas nañ kàmbu taal ko, dugal ko ci suul, diir nañ ko ay fetel tiire, tooke nañ ko, loo xam luy faat bakkan rek def nañ ko. Ba nekkee ci seen biir yóbbaalew sax gobar, lu doon xanaa gobar ji muy sotti xalimaam. Te xoole ñi ko jiitu ci waa Afrique jàmmaal ak tubaab bi xeex, est-ce que fañ mujj ñoom ñëpp dañoo daan. Ku mel Cheikh Amadou Foutiyou Tall, Souleymane Baal, Ahmadou Cheikhou ak Maba Jaxu Ba, ñëpp dañoo jëloon ngànnaay, waaye gis nga fa ñu mujj. Su doom mi nga xalimaam képp la yoroon dalee na not des waa ci biir bokkam. Teewul xalimaam googu nag xalima gu ñaw la, ndax newoon na li yaxdara al a'daau satwa mirqami li annahu ala al ida ka niqami. Noon yi nañu def attention ci sama congu xalima, ndax sama congu xalima di musiba mu rëy la ci ñoom. Te wax na lu ko firndeel, newoon na jaahattu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan daa jaxdi. Xeex naa ak sama noon yi ci sama xalima at yu bare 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 bare. Daan ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba la maata bil wabaay kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi alxaafiri lakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaxin muhlikin xannaasi. Mu ne mbind yi ma doon mbind doon ci xeex ak noonu, soo ko bàyyiwutoon tubaab yëpp dañ dee ba jeex, waaye dama leen a jéggal ngir jëmi sama borom mi nga xam ne moo rey sama seytaan. Kon ñoom ñu ngi koy teg fitna, waaye moom mu deen jéggal. Bi mu dee sayit la wax afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri samad la son defam, mooy jéggal ñëpp ak fa ñu jaar ak moom. Kon roy na yéen saas nag ci wàllu jéggale.
Jéggale ko daana nu ko digal nun taalibe yi, ndax daana wax ne dama mos ci ñu tooñ ma ma jéggale, lu tax ma di leen digal kuñ ci tooñati safala dafa dama mos ci ñu tooñ ma ma muñ, lu tax ma di leen digal kuñ ci tooñati mu muñ, ndax dañu ma tooñ ma muñ, ñu fayul ma fay ma. Suñ la tooñee nga muñ, dañ lay fayul tooñ ga ba noppi fay la muñ ga. Newoon na it mucc ak njub rekk la na war di ñaan, mucc ak njub rekk la na war di ñaan. Dal na mucc nag des na ko sàkk ci juróom: wormaal ku mat a wormaal, wormaal lu mat a wormaal, luñ ne baax na nga def ko, luñ ne bon na nga bàyyi ko, tey ñaan Yàlla mucc. Njub it des na ko sàkk ci juróom: doo tooñ, doo fayyu, doo xëccoo, luñ ne jub na nga ne ca, tey ñaan Yàlla jub. Loolu mooy kon am ak ñépp jàmm, mooy am ak ñépp jàmm rek. Ku nekk lay ëpp cëram nga jox ko ko ba noppi am ak ñépp jàmm. Tooñ ak fayyu lu ci nekk day jur musiba. Moo tax lislaam digal nu bëgg jàmm, moo tax lislaam digal nu bàyyi tooñ ak bàyyi fayu. Sëñ Tuubaa daana wax ne kuy tooñ du mucc, kuy fayu du ñoŋ. Kuy tooñ du mucc, kuy fayu du ñoŋ. Te yoon saa moo njëkk a wax ne ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawmal qiyaama. Dee leen moytu tooñ, ndax tooñ kat ay lëndëm rekk lay doon bis penc. Sëñ Tuubaa daa wax ne ku dul tooñ doo fayu, yaa ngi ci sëñ soomut bunt, mooy ñag nañ la wërale ba lenn luy lor munta bëtt ñag ba fekk si la. Waaye saa su tàmbalee fayu, waxut tooñ de, neen fayu rek soo ko tàmbalee saa suñu bunt. Kon tooñ ak fayu lu ci nekk day jur fitna. Moo tax lislaam digal nu bàyyi tooñ, bàyyi fayu. La ca topp, lislaam buy digle diisoo te digal ko ka gën ci nit ñi, ka nga xam ne suñu moon neewoon na wa maa yantiqu anil hawa, doo waxee mukk ba kanam gannaaw moo la digal. Kon xëy na moom moo sañoon a imposé, waaye gannaaw moo la suñu moon digal ne ko neel deel diisoo, kon keneen mënta wax. Te neewoon na ko wa shaawiruhum fil amri. Ba muy tagg gaa yu baax yi fi jaaroon it, boo ko ne lam leen tagge mooy amruhum shura baynahum, dañ daa diisoo ci seen lépp. Gaa yu baax yooyu jiitoon it mooy la tax jàmm daa sax ci seen biir, mooy seen kudd jàmm rek la raccoo. Mooy ku ñëw sax bëgg leen a tooñ, bëgg indi fitna, ñoom jàmm rek la ñuy wax. Wa ida xaatabahum aljaahiluuna qaalu salaama. Diisoo googu nag xam nga wolof danay faral di wax ne réeroo amut, ñàkk a waxtaan am. La nga cey dégg mooy kon su li fekk waxtaan a ngi am, diisoo di am, kon mooy réeroo du ma sam. Moo tax Sëñ Mbàkke Buso waxoon ne shaawir siwaaka ida naabatka naibatun yawman wa in kunta min ahli almashurati fala aynu tanzuru minha ma dana wanaa wala tara nafsaha illa bi miraati. Daa waxoon ne sa mbirum bopp nang ci diisoo ak keneen ku dul yow saa boo nekk ci jafe-jafe, donte sax yow dangaa doon koo xam ne dangay ko rafetum xel, koo xam ne ñépp dañuy diisoo ak yow ngir sa xel mu rafet, boom dee sa mbirum bopp nga diisoo ca keneen. Mu ne ndax bët kat mën naa gis lool, day gis lu ko sori, di gisit lu ko jege, waaye bët nag li muy mën a gis mënut a gis boppam, bët mënut a gis boppam. Mu ne kon nag bët su bëggee gis boppam day dem diisoo ji ak seetu, day dem diisoo ji ak seetu. Kon diisoo la am solo la. Kon buy am lislaam buy digle diisoo mooy bëgg ñu bennoo, réeroo bañ am, yàqate bañ am la.
Kon lislaam bu koy digle ngir bëgg jàmm la.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yi, waa Tuuba Daarul Quddus, ñi ngi yëkkati nuyoo bu sell buy tegtale ci lii ñuy bëgg a wax, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci sunu nuyoo Mawlaana Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, yàlla na Yàlla yàggal ko fii te dolli ko wér ak mbooleem njabootu Serigne Touba bi yépp. Di nuyu doomi awwalul xalifa Seyxuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu fii ci pàkk bu sell bi di Serigne Ahmadul Muxtaar. Di nuyu Cheikh Ndiaye Maam Say di chef de village am, waaye di nuyu kilifa yu baax yi tedd yi teew ci béréb bi yépp, ñu ràññee ci Serigne Abdou Baqe Bousso mu bàyyi Serigne Bousso Safoor ci sama teewlu. Ndaje murit la ñu nekk nag, xëy na am na ñeneen ci ay kilifa yu ma gisut, waaye boole nañ ab nuyoo bu sell ci ñoom ñi fi teew ñépp. Xam ngeen ni jàmm moo ñu dajale fii tey. Discours yi nga xam ni moo jàll yépp, discours arabe bi ak français bi ak anglais bi, liñ doon wax man maa ko war a leeral ci sunu langue muy wolof bi ñuy wax. Kon ñu ñaanal ma ci ndimbalu Yàlla ba ñu andi ci li nga xam ni mooy li gën a kawe njot kilifa yépp, waaye di profité di nuyu notre président Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Mahmoud mu Serigne Fallou, mu yóbbaale jotaay bi yépp. Mbokk yi, Serigne Touba nan la gisee woon jàmm? Mooy ni ko islaam gisee, ndax islaam diine jàmm rekk la. Daa am ñu jóg di bombarder ak a rey ay nit, di yàq lu ñépp bokk, di mbubboo nag islaam, te loolu du islaam. Islaam de diine jàmm la, diine yërmande, diine jéggalante la. Sëriñ Tuuba ay jëfam, ay waxam ak ay definam yépp ci jàmm la ko tegoon. Jamono yi Sénégal mettee, tubaab yi yor ay ngàndaay yu doy, tubaab yi yor ay ngàndaay yu doy, islam tumuranke, Sénégal metti lool. Ñu jël sëriñ bi yóbbu ko, natt bu nekk ñu teg ko ko. Taxut mu woote xare, lépp ci jàmm la ko teg ba am li mu bëgg, moom Serigne Touba. Sëriñ bi, bi mu jógee Touba Ak Daaru Salaam jëm Mbàkke Baari. La mu tontu woon Alburi ni ko: Alburi, man ñëwuma fi ngir tuur deret, dama fee ñëw ngir liggéeyal sama sang bu tedd ba, yonant bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te yonant bee jàngale islaam, te islaam diine jàmm rekk la. Jàmm jooju moo tax bi tubaab bi nee sëriñ bi waxtu julli de jot na, te bee jullee sunu gaal gi di nga ñu tooñ, te boo julliwul waxtu wi di nga tooñ sa boroom. Ndeysaan, sëriñ bi ci mat ga, ci li ko jaamu Yàlla jaral, sëriñ bi wakiilu ci Yàlla, jëlub deram wàcc ci ndox mi, nga xam ne xalaatul suux, xalaatul nuur ci biir ndox mi, yenn ay conséquences fekk ko ci. La mu xalaat rek mooy waxtu wi jot na, te inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta. Faat waxtu rek dafa doy def bàkkaar, Sëriñ Tuubaa moo ko wax, faat waxtu. Moo tax ci waxtu wi ni mu demee noonu, mu jël der bi wàcc ci ndox mi, julli waxtu wa ci ndimbalu Yàlla ba mu mat. Kooku xam ngeen ni tooñul tubaab bi, waaye tooñul boroomam. Ci wutu jàmm googu moo waral ba mu agsee Louga, moom sëriñ bi, ci yoonu tukki bi, mbooleem taalibe ya féete woon foofu jóg bëggoon jàmmarloo ak tubaab yi ngir bañoon ku baax ki dem. Ndeysaan, ba tax sëriñ bi wax ci xasiida ak asiiru ma al abraar: ndimbal ak kàttan gi tax ma mën a jàkkaarloo ak noon yi ci bépp jamono, ci Yàlla laa ko yaakaar. Ndeysaan, loolu lu mag lu am solo, koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Kon sëriñ bi amul intermédiaire, amul fu muy sàkkoo ndimbal fudul ci kan? Ci ki nga xam ni mooy aji dimbalee kon bi, muy sunu boroom. Moo tax mu ni ndimbal ak kattan gi nga xam ne moom la war a jàkkaarloo ak noon bi, yaakaaru ko ci kenn ku dul Yàlla. Ci wutug jàmm jooju ba tubaab bi bëggee yàq fa muy jullee fa Gabon, moom sëriñ bi waxu ko dara, ma ngay jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla jumaa ju mag fa Sénégal. Yaakaar naa ku gis jumaay Tuubaa ji tey xam ne ñaanam nga nangu na, ku gis jumaa ji fa Njaaréem xam ne ñaanam nga nangu na. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Ndax alxuraan moo ci ñëw. Alxuraan tagg na ñi nga xam ne bu ñuy dox ci kaw suuf, ñoom ñoo ñi nga xam ne dañuy dajeeg ñu leen di tooñ ak di leen critiquer yu demee noonu, nga xam ne mënul ñàkk ngay jàkkante ak ñoom, ñoo ñi dañoo réer. Alxuraan nee na yow na nga woote jàmm. Wa ibaadu rahmaani alladina yamsuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Kon woote jàmm rek mooy li nga xam ne moo gën ci lépp lu mën a doon. Ci wutu jàmm Jooju moo waral ab tubaab bu ñu naan le selbu wax ne sëriñ bi am na kàttanuk fayu, maanaam am na kàttanu fayu li ñu koy def moom sëriñ bi. Waaye Sayxul Xaddim jàmm rekk lay woote. Ci noonu ci la ci amee ndam lu yaatu. Ci noonu ci la ci amee ndam lu yaatu loo xam ne ci la wax ci Muqaddamatul Amda: jéggal naa noon yi yépp, jéggal naa noon yi yépp ngir jëmmi Yàlla mi ma soriloo ak ñoom. Nga xam ni jéggal na noon yi nga xam ni ñoo ko doon fexeel. Bi mu ñëwee ci moom sëriñ bi, mu ni jéggal naa noon yi yépp. Te bu doon ci suñu classe gi, na ngay ñaan Yàlla mu faagaagal leen wala mu gaañ leen, te defewu ko noonu. Afawtu anil a'da'i la turran li wajhima afaahum li xayri sarmadan lastu adfa. Ci wutu jàmm jooju, xam ngeen ni bayit boobu ci Muqaddamatul Amda, bayit gënu koo rëy moom sëriñ bi. Mu waxaat ba tey ci xasiida ak midaad yi wa aqlaami, wax ni jéggal naa leen te Yàlla tax, ci xol bu set wecc ak ngir gërëm loo yonent bi moom mi nga xam ni moom lay topp. Afawtu li wajhillahi maa safi kalkali wa qultu li irdaai al muqaffa al muammali. Sëriñ Tuubaa moo wax loolu. Kon fayantoo amut benn solo ci bépp mbir mu mën a doon. Niki noonu tamit ñaanal na ñi ko doon critiquer, daal di wax ni yow Yàlla jéggalal ñooñu nga xam ni dañ ma daan saboote ak di ma xas. Sëriñ Tuubaa waruñu koo jàppe nit kese, waruñu koo yamale ak niti kese yi. Wareetu te wax ni nit ku ñuul la, ndax moom ci jëmmam ju tedd ja dafa wax ne bul waru ci sama jëmmu, sama der bu ñuul bi ba mu teelaa jariñu ci man. Dëgg la, der bu ñuul la yor, waaye nag bul waru ci der bu ñuulam rek ba mu teelaa jariñu ci Sëriñ Tuubaa. Kon d'accordal ci ni ko Yàlla def mooy tax nga mën a jariñu ci moom. Mu dolli ca daldi ni damay doon liggéeyaa ko bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu am xadimu rasulullah, procès bi ñëpp doon wër mu gañe ko ba faw. Mbooleem génération yii di ñëw dañuy am assurance bu dëgër. Assurance boobu nag jàmm rek moo koy maye. Événement yi ngeen gis yépp, bépp événement bu mu mën a doon, sëriñ bi def na fa warteefam yépp ba mat sëkk, ndax dañu ko wax ci lu leer naññ. Jëf nañu gis moom sëriñ bi bind na bàyyi fi. Loolu moo tax sëriñ bi doon royukaay ci wut jàmm, royukaay goo xam ni day sax ba faw, ndax wan na àdduna ne wan na àdduna ci ndam lu rëy lim am ba wan na àdduna ni ndam lu rëy li mu am ci xeex bu mu mën a doon, woote ca jàmm mooy la gën ca boobu xeex. Xeex bu mu mën a doon, Serigne Touba nee na dee leen ca woote jàmm, ndax jàmm ba waa ji ñëwee di ko nuyu ne ko sëñ bi ba jàmm nga am, Dafa ne ko luy jàmm? Waaja ñi tekk di ko xool, xamul lu mu koy tontu. Mu ne ko jàmm de moo jàmm Yàlla, barab bu mu njëkkul, barab bu ñu ko dul defee, bu fa jëkkee it du fa mujj. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
إلهي فسلم على من هدى مهابا مهيبا صبورا صبورا. إلهي فسل على من بدا تقيا نقيا ليسا رجل. إلهي فسل على من هدى مطيعا مطاعا لرشد الجنون. إلهي فسل على من نهي ببار وماء لكل خبير. صلاة تكف البلاء والردى تجور منا لا تسوق البصر. صلاة تراقي لنيل العلا تقوي العقول بأهل الزعيم. صلاة تجود بخير منى يسود بها عيب
بسم